Asalaamaaleykum waa Ndande, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waa li ñu dajale fii tey nag mooy inauguré camp yi nekk ci terrain Sapone. Ñu sollicité woon madame Sey Ramatoulaye Fall. Donc ñu sollicité woon ko parce que délégation terrain bi dañoo defoon benn délégation ñëw ci man gis ma pour ni dañoo bëgg ay camp ci terrain bi. Donc biñ ma ko waxee, ma woo madame Sey Ramatoulaye Fall, mu sollicité ko pour camp yi, parce que bu ñu fàttale ko ci ginnaaw bi Covid bi ñëwee fii, moom mooy le premier à réagir, def acte bu noble boo xamante ni jëmale ko ci ASC yi, mu jox ASC bu ne benn thermoflash plus maintenant des masques. Donc loolu aussi mu ni ma woon aussi lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci jeunesse bi ak sport, bul hésiter, woo ma. Donc bu ñëwee sama xel ci moom la njëkk a dem, ma woo ko aussi, mu jël lépp nag volontiers terrain, donc engagé wu pour jël lépp. Donc tey nag ñu ñëw di ko inaugurer, di ko ci remercier bu baax. Donc à travers ak acte boobu noonu. Ensuite di tàllal loxo waa Ndande yëpp, autorités yi, tout le monde, di leen wax ni FC mi ngi nii, Kalom FC du moins Ndande FC. Donc ñu bëgg ko taxawal, nekk ci yoon bi, di tàllal loxo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñu ngi tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. May remercier Malick mii nag, parce que aussi c'est pas la première fois te lépp lu jaar ci moom jëm ci jeunesse bi da ciy sawar def ci. Donc li mu ci war a def lépp, dox ci li mu ci war a dox lépp. Donc ñu ko ciy remercier bu baax a baax a baax. Donc di aussi wax sama le nouveau président de la zone, Ibra, di ko wax ni madame Fall, du moins madame Sey, donc c'est un partenaire, nga liggéey ak moom, parce que wax dëgg Yàlla elle est engagée te ku bëgg a jàppale jeunesse bi ak sport. Donc loolu laa ne woon naa ko ci sànni.
Salaamaaleykum waa Ndande, ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Donc damay jël kàddu rek au nom de la zone de Ndande, di commencer rek di remercier ñi nga xamante ni ñëpp ñëw nañ fi teew tey, muy toute la jeunesse, di gis rafetlu bu baax seen taxawaay. Et je pense que tey jii nii bu ngeen gisee taxawaay bi rek, ngeen xam ni Ndande gépp ñoom ñoo fi taxaw tey. Ci kaw loolu aussi maa ngi remercier bu baax Mame Samba, di suñu grand boo xamante ni vraiment du sonn di taxaw ci la jeunesse de Ndande ci wàllum sport. Donc yaakaar naa ne suñ ko amee suñu wet tey rek, mel na ni am nañ anciens yi nga xamante ni yëpp ñu ngi doon évoluer ci monde sport, notamment le football. Di remercier bu baax aussi le président Chérif Ndiaye, nga xamante ni yaakaar naa ni benn équipe lañ, amul équipe bu jàll ak équipe bu bees, lépp benn équipe bi lañ. Te yaakaar naa ni liggéey boobu ñu liggéey moom mooy développement footballu Ndande. Ci kaw loolu aussi président Chérif wax na ko léegi ci contexte bu ñu fi réunir tey, mooy ñu ñëw doon inaugurer li nga xamante ni mooy camp yi nga xamante ni moo nekk Sappoune, ca ki nga xamante ni moo ñu ci jàppale muy madame Ramatoulaye Fall. Yaakaar naa ne aussi lii bu ngeen gisee ñu def ko, c'est juste pour que remercier ko, ndax Ndande dafa nekk dëkk bu nga xamante ni bari na seen doom yi nga xamante ni ñi ku nekk yaa ngi def ci côté bi nga xamante ni moom nga mëne. Moom bu Yàlla defee aussi mu jël en charge camp yi ba mu toll fii aussi, dafay baax ñu dajaloo waxtaan wone ko pour wax ni kat lii moom moo ko fi def. Te ñu ngi ko ciy remercier bu baax ci représentant bi nga xamante ni Malick, ci processus bi yëpp ñu ngi àndoon doon ci liggéey. Donc ñun ñu ngi koy jaajëfal, di lancer également un message à l'endroit des Ndandois, di leen xamal ni la ñun tàllal nañ leen loxo comme ni ko président Chérif waxee. Ndax yaakaar naa ni chantier bi c'est large instant bi ni bari na chantier yi nga xamante ni tey képp kuy doomu Ndande ñi ngi la ciy xaar pour nga ñëw jàppale ñu ci. Donc ñi ngi tàllal loxo ñëpp di xam ni zone bi li ko fi nga xamante ni moom mooy rôle am mooy taxaw tàllal loxo ñëpp. Képp ku nga xamante ni aussi prêt nga pour accompagner ñu ci suñ mission bi, ñu ngi lay tàllal loxo ca di wax ka ni lu ñuy suñu intérêt mooy développement sport bu Ndande. Donc di remercier ñëpp la jeunesse, jaarale ko ci Jarga Fall nga xamante ni aussi vraiment lépp activité bu ñu def ci la jeunesse aussi ci moom lañ koy jaarale. Donc ñi ngi remercier ñëpp daal. Ak aussi suñu grand Diouk Faye nga xamante ni depuis ce matin aussi mi ngi fii ci camp yi, moom moo ko doon monter. Yaakaar naa ni moom aussi dara ñoru ko lu dul développement sport. Donc xam naa ni kàddu yi ñu ci doon def daal mooy kàddu yu cant ak aussi kàddu yu tàllal loxo képp koo xamante ni bonne volonté nga dëkk ci Ndande, di leen xamal ni ñu jàppale ñu ci surtout suñu Ndande FC bi nga xamante ni ñi ngi koy taxawal.
Ci ay moyens, ci lépp lu nga xamante ni daal mën nañ ko ci jàpp ba nga xamante ni suñu équipe bi dinay génn di compétir comme ni ko yeneen équipe yi di def dans le département. Ok, merci beaucoup.
Bu baax di am mbégte nag taxaw fii devant toute la jeunesse de Ndande, vraiment di remercier aussi le président Chérif si discours bu bi mu def ak président El Hadj, wax ju rafet bi mu fi wax moom aussi. Vraiment di remercier aussi Malick, di remercier aussi Ibraka, le nouveau président de la zone. Vraiment man li ma waxoon rek mooy di kontaan si jeunesse su Ndande, parce que vraiment c'est une jeunesse vraiment très engagée, di xool li nga xam ne mooy doxal sport ñu nekk si. Donc man daal loolu rek daf ma neex te loolu daf ma doy. Bon, di remercier aussi Ramatoulaye Fall, madame Sey, vraiment si acte bu rafet bi mu def, parce que tey ku ñëw si terrain bi xool camp yi rek da ngay bég, da ngay am sax envie football. Donc but bi fi El Hadj dugal rek day wane ni football moom il faut nga am infrastructure bu baax. Donc comme am nañ lii lu ñëw daal dañ naan na yokk rek, na yokk rek. Vraiment di kontaan bu baax daal, di leen remercier yéen ñëpp, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal. Waaw, ñoo ngi nuyu président Serif, di nuyu président Ibra, di nuyu sunu doyen Massamba, di ko sant moom tamit bu baax a baax ci taxawaayam ci sportu Ndande, di sant jeunesse su Ndande gépp, te parce que lii madame Seye bu ko defee dafa wane ni dafa bokk ci Ndande ba noppi, wane ni wax dëgg Yàlla doomu Ndande wërta jéggaaneeti. Bu ko defee loolu moo tax mu def ko. Ñaareel bet defu ko ngir ñëw di neexal jeunesse wala muy neexal maanaam waa zone, da koo def ngir Ndande, ngir ci développement Ndande, parce que tey Ndande jot na doomi Ndande yi képp lu waay man nga ñëw def ci biir Ndande, parce que Ndande soxla na ko jamono yi ay doom taxawu ko. Si contexte boobu si lañ ñëwee tey ba réalisé tey camp yi. Boo gisee tamit yeneen i projet mu ngi ci dëkk bi, ñoo ngi koy doxal di ci liggéey. Waaye nee na ma yéen tàllal na leen loxo, ndax parce que tey sportu Ndande war nañ koo mën a yéegeel ci beneen niveau bu xam ne si dina romb fii mu nekk, te loolu yaakaar naa ni war naa mën a ne, ndax parce que doomi Ndande yi am nañ talent bu xam ne si bu leen jàppalee mili lu mu ndaw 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 den war a mën a àgg ci ñeneen fi ñuy dégg seen i moroom, ndax parce que nee na bu sañoon ay Sadio Mané, ay Sadio Mané di yeewoo fii ci Ndande, te loolu Yàlla mën na koo def. Waaw, di leen sant nag, di leen gërëm, di remercier ñëpp, di remercier waa Ndande ak nga xam ne ñoom man ak ñoom la. Waaw, bu baax a baax, wasalaam.
Si Moussa ngeen waroon Kay jëlal ko image bu baax bi balaa muy pare naan ma alaa jéem a caméra lu bon dama sacrifice baax.
Sacrifice in tam tiri dom.
Muy filmé kañ.
Waaw, àdduna de nii la, jàppal ma jàpp rek mooy tax affaire bi dox quoi. Na ñëpp ñëw jàpp ci Ndande mu dem. Tey jii ñoo ngi fii ci terrain Sappoune di fi defar camp yi nga xam ni moom la ñu may.
Ku leen ko may?
Waaw, ku ñuy wax Ramatoulaye Fall moo ñu ko may. Moo ko may jeunesse Ndande. De passage ñu ko ci remercier bu baax a baax, di wax ni àdduna nii la rek, ku ci nekk da nga war a ñëw jàpp ci benn côté ngir mbir mi jëm ci kanam. Donc li ñuy wax moom, ñoo ngi lancé waale un appel à toutes les bonnes volontés de Ndande ñu ñëw jàppale jeunesse Ndande, parce que soxla nañ ko bu baax a baax. Donc à travers des actes yu mel nii lañ koy defee nag. Tey fii la, ëllëg feneen lay doon ak feneen.
Bëri na yeneen i matériel yoo xam si peut-être la jeunesse soxla nañ ko, ah kon du ay camp rek comme moom la ñu am, am na yeneen yoo xam si ñu ngi xaar ah.
Waaw, actuellement nii ñu ngi ci projet boo xam ne su sottee mooy li nga xam ne mooy équipe bu Ndande bi ñu tuddee FC AS Ndande. Ñoo ngi ciy dox ci ay jéego yu mat a mat, te bu sottee yaakaar naa dinañ soxla yeneen matériel yoo xam ne moom la ñuy jeunes yi di utiliser pour footballu Ndande mën a jëm ci kanam, parce que ñun ñëpp bu ñu fàtte ni Ndande regorge de talent. Te talent yi bëri na fii bëri goo xam ni tey jii amuñu fu ñu exprimer seen talent. Te dañoo war a mën a am espace yoo xam ne espace d'épanouissement la pour jeunesse yi mën a exprimer seen talent.
Donc tey jii Yàlla ñun la teg ci football bi, ñu nekk fi di ko doxal, ëllëg keneen lay doon. Mais ku ci nekk da nga war a marquer sa empreinte ci boo ci tollee. Donc encore une fois de plus, ñoo ngi lancer un appel solennel à toute la jeunesse ndandoise, ñu xam ni lii ñu fi def nii tey suñu moomeel la ñun ñëpp, bu ko kenn yàq, nañ koy sàmm saa su nekk.
Ñëpp a ci bokk yam ah.
Waaw, ñëpp a ci bokk yam.
D'accord, merci beaucoup président.
Tey jii terrain bi terrain la boo xam ne waruñu ko sàggane aussi.
D'accord. Jaajëf président.
Ok, merci.
Moom kay moom fii.
Ci loo nekk, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Affaire noo dundee première journée bi?
Ah, première journée bi neex na quoi, franchement, parce que affaire bi foo la kafree te jàll na quoi, li rek lañ ci amoon. Mais nag ñi ngi rafetluwaat kàddu yu baax a baax. Ka affaire bi moom rafetluwaat nañ ko, affaire bi rafet na, nice na.
Ci loo nekk, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Affaire noo dundee première journée bi?
Ah, première journée bi neex na quoi, franchement, parce que affaire bi foo la kafree te jàll na quoi, li rek lañ ci amoon. Mais nag ñi ngi rafetluwaat kàddu yu baax a baax. Ka affaire bi moom rafetluwaat nañ ko, affaire bi rafet na, nice na.
El Hadj Mbaye njëkk a dugal. Waaw Mbaye ay bind leen ko bind.